Ay ca am internet ci lu ngeen ne bàyyi nañ ci jàmm. Mbokk internet yi, namoon naa leen, ma ñëwaat ak yéen ci seen actualité Kawtef, comme niñ koy defee rek saa su ne. Mbokk internet yi, gis nga, confiance lu am solo la, te confiance dañu naan day mel ni ab verre, kaasu verre bu xësee toj jeex na, mënoo dajale dajale wala nga kole kole ba confiance bi daal di ñëwaat. Confiance lu fragile la, te doomu aadama bu yëkkatee confiance daal di la koy jox, da nga ko war a sàmm, da nga war a def foo toll ngay xool sa diggante nit ki, confiance boobu mu la jox ba doo ko briser mukk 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 mukk, parce que boo ko xësee briser rek jeex na. Mbokk internet yi, ndaw si ak ku góor ki dañu doon liggéey, ay goro lañu. Maanaam ku góor ki mooy jëkkër yi doomam, ku jigéen ki mooy yaay jabar ji. Comprendre ngeen? Maanaam sa goro yow ngay jëkkëru doomam ak sa goro yow ngay yaayu jabaram. Comprendre ngeen, n'est-ce pas? Gendre ak belle-mère, voilà. Ñu nekk di liggéey, mbokk internet yi. Chaque année dañuy boole seen doole liggéey. Mère bi par exemple bu yëkkatee ay millions financé, ku góor ki mooy gérer ba lépp daal di mat, ñu gérer, dugg na fi, génn na fi, après séddoo jot, ku ne daal di jël sa xaalis nga daal di dem sa yoon. Chaque at noonu la ñuy def, chaque at noonu la ñuy def, chaque at noonu la ñuy def. Par exemple des fois ñu def ay opération tabaski, maanaam jënd seeni xar di yar, ku góor ki di ko gérer, fekk mère bi par exemple moo jënd xar yi wala ñu séddoo jënd xar yi ba tey, ku góor ki di ko gérer, ku góor ki di ko gérer, ku góor ki di gérer ba tabaski jot, ku góor ki daal di jaay xar yi. Mère bi su gisee client woo la ni la ñëwal jënd ci man, ñëwal jënd ci sama goro bi, ngeen jaay ba xar yi jeex, ngeen jël xaalis bi pàccoo, ku ci nekk la nga ca moom nga daal dee koy jël. Amaana dañ ko doon waxante. Ñu di ko def, di ko def, di ko def, di ko def, di ko def daal, mbokk internet yi, ba ab tabaski jub, muy tabaski bi paase, ñu jënd foin. Foin mooy genre ngooñ yooyu ñuy jaay pour xar yeeg bëy yeeg ñoomin seen. Mère bi yëkkati 7 millions daal di koy jox ku góor ki ne ko jëndal, ñu jaay. Bu ñu jaayee ñu def nañ daan def. Ku góor ki daal di jënd 7 millions. Bi ñu jëndee 7 millions, ñu daal di koy stocké. Xam nga da nga koy denc parce que day bari. Ñu daal di koy stocké, dugal ko ci benn genre kii nii, ñu daal di koy stocké, dugal ko ci benn genre, nu mu tudd sax, fu ñuy defee stockage yi, lieu de stockage la daal, genre néeg yooyu noonu lañ koy def. Biñ ko dugalee foofu, mbokk internet yi, ñuy jaay di jaay, ku góor ki muy jaay bien sûr, parce que ku góor ki moo doon gérer comme affaire ngooñ laak yooyu, ku góor ki mooy gérer, ku jigéen ki moom gérer wul. Ñu dem ba séddoo jot, ku góor ki ne gisul xaalis. Ñu ni ani xaalis? Mu ni gisuma xaalis. Ñu ni ko 7 millions yooyu ñu investir woon, ani bénéfice bi? Mu ni gis furaas. Ñu ne ko lu tax gisoo? Mu ni parce que ngooñ mi li ci ëpp daa yàqu. Ñu ne ko lu ko yàq? Mu ni taw bi dafa laal ci benn néeg bi ñu dencoon ngooñ bi. Mu ni premier taw yi dafa laal foofu noonu, bi mu ko laalee yu bari daal di yàqu, mënuñ ko war a jaay. Loolu la teg ci loxo maire bi. Maire bi nag ne ko da ngay jaay kël sa man nga fi fekk. Maire bi waaxu ba fa mbaxane doon wen ca police ba, daal di porter plainte teg ko fa. Ñu naan non sa goro la, non sa lii. Mu ni bu doon man mii xanaa duma gorom, bu xooloon ci man mii gorom laa duma def lii mu ma def. Kon ay affaire de gorom laak yii nañu ko tegee nee. Mbokk internet yi, ñu dem police. Bi ñu demee police, mbokk internet yi, ñu ni nu mu demee, ñu expliquer, ku góor ki daal di expliquer waat même chose, daal ni waaw, première taw yi moo laal ngooñ mi lu si yëpp, parce que ci benn néeg bi ñu defoon ngooñ bi amuloon cinq, ngooñ mi lu ci ëpp yàqu, moo tax bénéfice génnu, lépp ñu ñàkk ko. Parce que moom xam nga tey jii mënoon na ñëw ni maire bi, ah, par exemple business bi dafa am benn partie bu ci yàqu, kon lii ci des nañu ko séddoo. Mais ci jëmmam daf ni lépp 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 dara baaxu ci, lépp a yàqu, lépp la ñu perte, 7 millions yi suux na, lépp suux na. Mbokki internet yi, waa ji Yàlla nattu ko, ay incohérence yi kese la fa wax. Police nag Nee nañ mosuma faa dem, yal nañ ci Yàlla musal bien sûr. Nga toog nii, enquêteurs yi toog, nee naa bu ñu fëggee table bi day mel ni sa fit bi lañ fëgg. Da ngay jaxasoo, da ngay jànnaxe ak loo am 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 fit, loo xamul xamoo ko. Waa ji commencé di patiner, ñu topp ko, di ko topp, di ko topp ba mu sës, mu mujjee avoué. Mu ni waaw, xaalis bi man ngooñ mi jaay naa ko, foin bi jaay naa ko, xaalis bi jël naa ko. Ñu ni ko ana xaalis? Mu ni Yàlla bi ma tim seede neen xaalis bi xaw ma fu ma ko dugal. Maanaam genre suul bukki sulli bukki yooyu noonu rek. Tey nga jaay jël 100 000 dépense, tey nga jaay jël 200 000 feetu, wala nga def yu ñàkk fayda, wala nga dugal ko foo xamul. Xaalis bi noonu la demee ba xaalis bi ne furaas, ba xaalis bi nax saay. Xoolal kii ni goro bi amee woon confiance ci moom. Xoolal kii ni goro bi amee woon kóolute ci moom, yëkkati alal ju bari teg ko ci loxoom ne ko jëndal ñu business. Bu ñu businessee pare damay récupérer sama 7 millions, la ca des la ñuy séddoo. Waaw, xanaa loolu neex na. Damaa bëgg a liggéey, nga yëkkati ay millions yu bari teg sama loxo ne ma jëndal bagage nga jaay, boo jaayee delloo ma sama xaalis, sa bénéfice ñu séddoo. Loolu kay yomb na. Ndax jamono ji nga am alal ju daje moo jafe. Kon boo gisee ku ci am alalam bu daje jox la ni la liggéeyal, nga la waay liggéeyal. Rawatina nag ngeen di ko def, di ko def chaque année, di ko def chaque année. Kon lan moo tax nga bëgg a indi njuuj njaaj? Lan moo tax nga xëy xëy bëgg indi tànku bukki naan dugg na fii, génn na fii, ba pare nga ne 7 millions yëpp nee na furaas? Loolu kenn du ko seetaan. Bi loolu amee, mbokki internet yi, ndaw si nag moom nee na 7 millions nañ ko ko delloo. Ma ne ko am nga fulla de, wax fa dëgg sa neex Yàlla, am nga fulla. Mu ne 7 millions nañ ko ko delloo ba mu mat sëkk sëkk sëkk, ba pare nañ ko ci tegal 2 millions ndàmpaay, parce que mënoon na caa am bénéfice bu ëpp 2 millions ba ñu investir xaalis. Ma ne ko yaa wax dëgg. Mu ni nañ ma ko ca tegal 2 millions ndàmpaay, te sama capital bi ma ci dugaloon yépp na ma ko waaji delloo, mooy 7 millions yi, tegal ma ci 2 millions ndàmpaay. Moom ndaw si loolu la wax. Instant yi nag ku góor ki jugé kuñu ko, ñu ngi xaarandi lan lañ ko war a wax ak ndax dina delloo xaalis bi du ko delloo. Mais li ma ci gën a wóor mooy dina ko delloo, te it bu ko delloo boo koy tëddati, famille ba yàqu na, confiance dootu fa amati, en dana caam, parce que fi mu ne mbokki ku góor ki dañ naan waaw gorom baa ko tëj de, xam nga duñu caate dëgg, waaw gorom baa ko tëj de, doom ja fi mu ne sa yaaye tëj suñu doom de, loolu lañ lay xoolee di la ko wax. Diggante ba mënatul ratax, diggante ba dootul neex. Moo tax gis nga mbokki te di affaire de xaalis aussi tamit dañu war a xool ni ñu koy sékkal. Man am na ci benn entreprise boo xamante ne si dafa am ku ma ci xamoon, ñuy waxtaan, maanaam ko yéen seen recrutement yi nu ngeen koy defee? Mu ne ñun duñu recruter ku bokk ci suñu famille. Tak affaire bi choqué ma. Ma ne ko mais comment ça se fait? Ma ne ko mais famille mooy lépp. Ma ne ko mais famille boo leen jëlu nga recruter leen, noo leen di def? Mu ni ma lii moo leen sonal yéen Sénégalais yi, sentiment. Mu ni ma moo tax ko ci business du dem. Mu ni ma seetlul business boo samp, sa famille ñoo lay daaneel, ñoo lay leb, duñ la fay, nga nekk fi naan waaw famille la, mënuluma ko dara, mënuma ko yóbbu fenn. Mu ni ma ñooy jël sa bagage, duñ la fay, te bu jënd jotee teew xobet xobet ci keneen nañuy jëndee. Ma ne ko loolu ay dëgg yu wér la. Mu ni ma te wax ji du mujj fenn. Mu ni ma loolu la ñuy bañ fii. Mu ni ma koo ci tëj ñu wër lëmbe ñaan njëkk gi ne tulleeg màlle ba pare nag rax ci dolli ñuy wër di yàq sab der naan waaw yaa tëj sa famille, yaa tëj sa famille, yaa tëj sa famille. Mu ni ma entreprise du noonu, entreprise caaxaan doxalu ko. Mu ni ma entreprise sentiment doxalu ko, entreprise rigueur moo koy doxal. Ñun looloo tax ñu décidé ni suñu famille duñu ko jël fii. Ma ni ko ah, comprendre naa. Mu ni ma tey jii nii boo fi jëlee sa famille mu def fi dara, sàcc fi ay baril, mu ni ma doo ci mën dara. Mu ni ma loo ca def ñaaw. Mu ni ma moo tax ñu ni ñun bu yeboon nañu suñu famille yépp bàyyi ne dañoo jël ay jàmbur wàcc leen, mais famille doo ko fi jël.
Yaa ngi comprendre? Léegi nag, mbokki internet, ci laa comprendre que ni nag business en famille, li mu mën a yàq dafa bari. Business en famille, nga businessal koo xamante ne si yéen a bokk famille, li muy détruire moo ëpp li muy defar, parce que bu dara amee ngay xalaat, mbokki internet, doo ci mën a wax dara lu ñaaw, danga koy suuraale ba bu baax a baax a baax. Yal nañ Yàlla dolli sutura, Yàlla nañ Yàlla dolli sutura ba ñi nga xamante ne si ñu ngi leen di wóolu, di leen jox suñu confiance, ñu bañ ko di ko briser, ñu bañ di ñu trahir. Yàlla na Yàlla dolli sutura vraiment. Ay ca mbokki internet, bu ngeen ci amee xalaat boo xam rek, bind leen ma ko ci li nga xamante ne si mooy commentaire yi, wala ngeen am ci expérience. Maa ngi leen di ziar bu baax a baax, ku ci mel ni Aminata Simbaw, ku ci mel ni Agnes Koli, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, Clarisse Diatta, Ousseynou Wade, Ousmane Baro, ziar ak màggal bu baax a baax. Yeli Fall sama xarit, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Général Ba moom it maa ngi koy ziar bu baax a baax. Seynabou Diawara bu ndaw, maa ngi leen di ziar bu baax a baax. Mbokk internet yi, Debbo ak Kanasatu ñoo nekkoon ci technique bi di ko assuré. Nuyu bu baax a baax la DG Sey Latir. Bu ko defee, mbokk internet yi, joxante dig daje ba suba incha Allah rabbi ci yeneen actualité. Portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info International. Ba suba incha Allah.